Météo ak RFM ànd ceeg Lisa. Waaye nag li may tënku ci di solu, tënk ko ci météo bëriwul. Man damay solu rek ni ma ko yëgee.
Non, am bari nga ci morom nag. Léeg-léeg biir Ndakaaru nga gis ko karawaatu ñaqatooy xib, nga xam ne kii dégluwul, seetaanul. Jeena ba Seydou Ba.
Nuyu la bu baax ak jàmm, fas yéene kon ànd ak mbokku téléspectateurs yi ci seen émission Yeewu Leen. En tout cas man yeewu naa ngir rek présenter leen météo wu ajuma ji. Kon météo ajuma ji nag la ci gën a fës nag, Hadja Sane Gueye, bokk na ci nag lu ñeel wàllum taw bu ñu nemmeeku ci bët saalumu réew mi, rawatina nag ca Kolda mi enregistré démb lu toll nag ci 40 millimètres ak 2. Waaye nag ba léegi taw bi ñu koy nemmeeku ci bët saalumu réew mi. Tàngaay mi nag ma ngay wëy ci digg dëkk bi ak ci biir gànnaar gi, rawatina nag ci triangle bi nekk ci diggante Matam, Linguère ak Podor. Podor sax, mbokku téléspectateurs yi, foofee nag moom moo jël raw gàddu gi. Am na nag lu toll nag ci 40 degré ak 4 ci Podor, Matam topp ci ak 40 degré ak 3, Linguère am 40 degré ak 2. Lu jëm nag ci température yi ba léegi, Dakar nag moo am température minimale yi ak lu toll nag ci 20 degré ak 6. Ba léegi ci bët saalumu réew mi nag température wàcc na. Loolu la ko waral nag mooy taw mi, ndaxte nag foofee ci diwaan yu ci mel ni Ziguinchor, Kolda, Kédougou am nañu toll nag ci 30 degré ak 6. Lu jëm sax ci taw yooyu, mbokk yi, moo ñuy may kon ñu daal di rek wan situation carte tey jile, ndaxte ci bët saalumu réew mi wax nañ leen ko, am na nag ay averses yu ñuy ji ci diwaan yu ci mel ni kon Ziguinchor, Kolda ak Kédougou. Ba léegi nag ci lu des ci Sénégal, ñu ngi nemmeeku ne ay lu jëm ci wàllu naaj bi nag fes na fa loolu, waaye tamit dina am ay nuages yu ñu nemmeeku tey jii ci ajuma ji. Waaye nag ci lu des nag ci Sénégal xaaral ñu fa ay taw. Taw bi nag ci bët Saalum bi la gën di bari. Lu ñeel géej gi, yéen ñi nga xamante ne nappkat yi, jàppale ne ci jamono ji ñi ngi ci géej gu fees. Géej gi nag fees na ba 6 heures jotee ba tekk 18 simili. Beneen géej gu fees nañ ko am bu kon 7 heures jotee ci ngoon ba tekk 24 simili. Beneen géej gu fer nag tey jii benn dong lañ cay am, bu midi jotee ba tekk 14 simili lay doon. Jant bi nag dana fenk bu 6 heures jotee ba teg 40 simili, dana soo bu 7 heures ci ngoon jotee ba teg 41 simili. Kon mbokk yi, mu doonoon xibaar yu ñeel météo. Gërëm bu baax Hadja Sane Gueye mi nekk ci plateau bi ak ñamu àndal. Di leen jox dig daje altine incha Allah ci yeneen xibaar ñeel jaww ji ak suuf si.
Dieynaba Seydou Ba, ñu koy gërëm ci météo gi. Bi may ubbi sànq maa ngi naan paayu ànd ak ñam laa ubbee tey jile, waaye foog naa ni muy astu di Dieynaba, oustaz nu ñu koy waxee, tabax nanu ba mu kawee. Jërëjëf oustaz. Astu mbenn, yéenekaay yi mbokk yi xëyee tey jile, bu nu ci ubbee Observateur.
Ñu dooree Observateur, comme niñ koy waxee, kuy xalam di ca jaayu barke ba yaay borom. Ñu dem ci xëtu l'Observateur foofu le nag dellu si waat ci rapport wu CENTIF. Ñoom ñu gis ne dafa am rapport boo xam ne dafa mel ne Macky Sall da ko fàtte, jëm ci 6 milliards ak lu topp yi nga xam ne nekkoon diggante ARTP, AMSA ak NCA, naka noonu ay oto yoo xam ne jëndee woon nañu ko 20 millions ci diirub 6 weer. 20 millions nag ci oto yooyu, bu ñu waxee benn bu ne la ñu jëndee 20 millions. Mu mel ne ci xëtu l'Observateur bu ñu seetloo dafa mel ne Macky Sall war na ci dellu si ci audit boobule. Geneen ku kaddu gu ñu yëkkati ci xëtu l'Observateur mooy kaddu Serigne Maodo Sy, doomu Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh. Moom nag kaddu yi mu yëkkati mooy Macky xelam mën naa dal ndax kenn du ko tënk ci lenn, na am fit rek xuus daal di jàll. Ñoom dinañu taxaw ànd ak moom. Keneen ku yëkkati ay kaddu ci l'Observateur mooy Boy Naar. Moom mu ne mel ne xaarul dara ci Balla Gaye. La muy laaj sax mooy lan la ko Balla Gaye mën a indil. Mu mel ne diggante boobu dafa door di xajam. Ñu ànd ak Laas yéenekaay yi, foofu le tamit ay mbiru rapport lañ fay wax ak code général des impôts nga xam ne fas Nañ ci indi coppite ci atum 2013. Coppite googu nag mel ne dafa bàyyeekoo ci FMI bu ñu yëndoo ci xëtu L'As. Geneen leneen loo xam ne L'As waxtaanee na ko, mu mel ne lii nag xibaar bi du neex yenn ci Sénégalais. Njëgu courant bi mel ne dafa fas yéene yokku fii ak diir. Leneen lu yokku mooy TVA bi jëm ci tourisme bi, naka noonu impôt ak yenn société yi nga xamante ni si dañu yëngatu ci wàll woowu. Ñu des ba tey ci xëtu yéenekaay yi, ñu jàll ci Le Quotidien. Le Quotidien mi ñu ñëwal ci génération du concret. Le Quotidien nag daal di koy duppee génération condamnée. Mel ne C bi rek moom moo fa des. Macky Sall wala bokk Karim Wade ab galaxie daal di tas. Cheikh Diallo mi nga xam ne da ko doon jàppale ci liggéey boobule nee na moom waxut waxu GC. Ami Diouf nee na mësta dugg ci GC, mësta ànd ak ñoom. Adama Ba nekkoon fi maire, moom tamit la mu wax mooy génération du concret dafa mel ne ci jiixi jaaxa la nekk. Bu ñu desee ba tey ci Le Quotidien, foofule Ousmane Ngom moom dañ ne ca xët moomule Ousmane Ngom gomme tout, maanaam ci coow li nga xam ne doxoon na ci diggante madame Viviane Wade ak organisation suisse bi nga xam ne dañ ko doon tuumaal ne dafa réeral benn milliard am wala boog dafa luubal ay kopparam. Ousmane Ngom taxaw daal di solo robe bu ñuul maître Viviane Wade ci xëtu Le Quotidien yéenekaay. Ñu dem ci Populaire, foofu le tamit mbiru koppar la ñu fay wax, waaye bi yoonu Macky Sall moo yëkkati ay kàddoom, nee na dafa jot ñu dooleel ñi nga li nga xam ne moom la ñu moom, maanaam suñu secteur privé bi nekk ci biir réew mi balaa ñuy wax waxtu bitim réew. Ba tey ñu fas yéene taxawal commission mixte ngir mu saytu lépp luy yëngatu ci wàllu woowu, naka noonu dox diggante Cour des comptes ak IGE. Mel ne Pape Diop tamit yëkkati na ay kàddoom ci xëtu Le Populaire ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne dafa am diggante pêcheurs sénégalais ak garde-côte mauritanien yi. Pape Diop nag que mu joxoñu baaraamu tuuma mooy Senghor. Geneen ku xibaar gu nekk ci xëtu Populaire muy musiba gi am Parcelles Assainies. Foofu la nag benn xaj, maanaam xaj ñuy duppee pitbull, moom moo lekk loxo ka nga xamante ni si mooy rakku ko ko doon yarloo, mu nekk tiis ca Parcelles Assainies. Ñu eggali ak Sud Quotidien. Sud Quotidien mi dellu si ci jafe-jafe Malick Noël Seck ci biir PS. Mu gis ne Malick Noël Seck exclu du PS, waaye nag da koo def guillemets, maanaam ndax mën nañu cee jàpp loolu. Ñu laaj ci fii ki jamono ay leeral dina ci indeeku. Leneen lu nekk ci xëtu Sud Quotidien mooy koppar yi nga xam ne dugal nañ ko ci wàllu yoon yeeg tali yi ci diiru 10 at. Sud Quotidien gis ne 70 wala bokk 700 milliards la ñu fa dugal, waaye dafa mel ne dafa ne furaas daal di xiddeen. Keneen ku nekk ci xëtu Sud Quotidien mu di Abdoulaye Baldé. Abdoulaye Baldé nag wax ci dossier ANOCI liñ koy tuumaal. La mu ci tontu mooy sama yaay kenn musu ko woon ni ko liggéey nga bu baax. Mu mel ne compte boobu am na ku ko moom. Ñu dem ak Libération. Libération nag dellu siwaat ci maître Abdoulaye Wade. Maître Abdoulaye Wade mu mel ne naam jóge na ci nguur gi, waaye xeex bi jeexul. Ngi taxaw na nag fas yéene jëlaat ay otoom, fas yéene xeex comme ni ko xale yi di waxee, dem ba jeex. Dugal na ñaari recours ci tribunal bu Dakar, waaye tamit ci président de la République, lépp nag ngir ñu delloo ko ay otoom. Ci ba tey Libération, ci xëtam maître Mbaye Jacques Diop ñuy nettali jaar jaaram ci biir wàllu politique, naka noonu ci nekkinam ci biir askan wi. Oustaz Mor, xam naa war ngaa sonn ndax tey journaux yi taxu ko yomb noonu, waaye léegi mu jeex. Ñaari quotidien sportif moom moo ci des, muy Stade ak Suñu Lamb. Stade nag dafa mel ne ñaari fan yi dafa tënku ci Euro 2012. Tey nag mu Euro 2012 boobu lay tënku ci diggante Ukraine ak France, ndax ñoom laaj bi ñu taxawal mooy ndax France dina mën a dékku Ukraine moom bu lay. Xëy na dinañ ci xam dara bu xibaar yi jeexee.